قتيلا قليبه ناداه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الرحمة سيدنا ومولانا محمد قائد الأمة، وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الغمة. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا، واجعل فؤادي خزينة علوم النافعات إنك المعطي العليم، وشقاوة نحتني يا عليم، واجعل فؤادي مدينة علوم. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di am mbégte teewaat fii tey ci waxtu wii, ci weer wii nga xam ne fukki fan yu mujj yi, yaakaar naa saa bu jotee rek dinañ séentu conférence boo xam ne bii docteur Khadim Sylla mi dana ko fi def. Mu bokk ci nag waxtaan yi nga xamee ne nii waa daayiratu Muxaddamatul Xidma dañ koo programme ci koor gi, di ko dundalee koor gi, muy jotaay xam-xam yoo xam ne yii dañoo tànn ay boroomi xam-xam yoo xam ne yii doyloo nañ seen xam-xam, yàgg nañ leen waxtaan loo ñii ñu am xam-xam bu wéritam ci diine ji ak ci yoon wi. Tey jii nag ñu dellusiwaat fii tey ànd ak ni ma ko waxee docteur Khadim Sylla mi nga xamee ne nii du ku ñuy présenté. Yàgg na fee def ay waxtaan, yàgg na koo def ci réew mi, yàgg na koo def ci bitim réew. Di ko xam ne kii itam daayira bi dañ koy sant bu baax a baax, ndax ku ñàkk jot la, waaye xamuñu ak ñàkk jotam. Fu ma poste bu mës a occupé taxut mu joxe ngànt ci ne damay ñëw defal si leen waxtaan bi, donte day laaj mu ñëw bàyyi liggéeyam def fi ay fan di xaar waxtaan wa. Kon docteur Khadim Sylla moom lañ leen di présenté, mu defal leen waxtaan wu am solo woo xam ne wii su ñëwee ci thème bi da ngeen xam ne thème bu am maanaa la. Docteur Khadim Sylla nag jamono ji ñu toll moo nekk PCA Institut islamique bi nekk Dakar, président conseil administration PC islamique, Institut islamique. Tey nag mu ñëw ci mawdo boo xam ne bii muy al muridiya wa imaratul ard, le mouridisme et la mise en valeur de la terre, yoonu murid ak dundal suuf. Yaakaar naa loolu ku ko dégg da nga xam ne loolu lu rëy la, muy mission boo xam ne bii itam bokk na ci mission bi nga xam ne moo tax suñu borom indi ñu fi, ndax Yàlla dañu fi indi pour ñu jaamu ko ak dundal suuf si. Bi suñu yaakaar Cheikh Ahmadul Khadim ñëwee nag def ci loo xam ne lii kenn mësu ko cee def ci dundal suuf, muy loo xam ne lii thème boo xam ne bii thème bu yaatoo yaatu la, colloque la waroon a doon, ndax bari na ay pàcc yuñ ci mën a waxtaane. Ndax boo waxee ne yoonu murit ak dundal suuf, da nga wax tërbiya, da nga wax économie, da nga wax décentralisation. Muy foofu poñ boobu nga xam ne mii ci laa wax léegi muy décentralisation, sëñ bi da cee def loo xam ne lii kenn defu ko ci. Ba léegi jàngat dañ ko war a jàngat, jàngataguñ ko, ndax ci dundal suuf ci la sose ay dëkk, yebal fa ay kàngam yoo xam ne yi yar nañ fa ay mbooloo, liggéey fa loo xam ne lii def na lu rëy rëy ci économique réew mi. Te itam problème bii nga xamee ni bii décentralisation am na ko, boo xoolee ci yoonu murid ñoom amuñu ko. Da ngay dégg toujours ñu naan collectivité locale sàngam ñu ngi jàmbat ndax dañoo amut ay moyens, amuñu lii, ñu nga am lu ñuy wax fonds de concours ak fonds de dotation. Yooyu yi dëkk yi Sëñ Tuubaa sos mosuñu ko am. Ñoom dañ daa ëppal bay jël di yóbbu ca dawla almarkas, ca centre ba. Dañ daa produire loo xam ne nii day ëpp seen bopp ba nga xam ne loolu Sëñ Xaadim mi nga xam ne def na ay gëstu yu bari ci njaareem, njaareem dañ daa rombante ñëpp di indi. Kon Loolu dama ko doon junj rek, loolu war nañ cee defaat njàngat wér. Waxtaan bi ñu waxtaan nag, Sëñ Xaadim mi ngi ko tënk ci ay points yoo xam ne yi ci mi ngi gannaaw introduction bi dinañu indil cëslaayul dundal suuf ak nan lañ ko maye layale ci Alxuraan ak dundal suuf ci gis-gisu Sëriñ Touba ak ci wesaare yoonu murit, muy comme li ma doon wax léegi, li ma doon junj léegi. Ba ca des muy indi dimension économique ak sociale bi nga xamee ne bi philosophie dundal suuf am na ko ci yoonu murit. Kon daal ci gàttal yooyu mooy point yoo xam ne yi Sëriñ Xaadim dana ko détaillé, ndax bëgguma dugg ci biir li muy waxtaane, ndax xam na li muy waxtaane, am na ci expérience. Mënoon naa bañ li may wax lépp sax, mënoon naa cee bañ a egg, waaye damay ubbi ay afaax yoo xam ni xëy na bu ci duggee moom dana gën a leer ci boppi nit ñi. Kon Sëñ Xaadim, tafaddal mashkuran.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Ixwat al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñi teew ci barab bi di néegub Yàlla ñépp, di leen ziyaara, di jox kenn ku nekk ci ñi fi teew sa wàccuwaay, di leen ndokkeel ci weer wi, rawatina ci fan yu mujj yi. Di am mbégte mu rëy nag ci teewaat ànd ak yéen jataay bi, seq ko ak sama mbokk, sama xarit Sëriñ Seexuna Ahmadu Bamba Sàll, di ko xam ne waxtu wuñ toogee fii rek Yàlla dañuy defal tawfiix yi nu ànd jataay bi comme nim nu defale woon tawfiix yi ñu àndan jëggaani xam-xam ci bitim réew. Te la taxan ñu def ko mooy jataay yu mel nii, ndax loolu la nu Alquran sant: walaw laa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi diin wa li yundiru qawmahum isa raja'u ilayhim la'allahum yaxfaruuna. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu àndal nekk ci bitti, dellusiwaat seqaat liggéey bi, ma amaat tawfiix yi waxtu wu ma waree toog fii seq ak yéen waxtaan wi, seq ko ak moom, loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax xam nañu taxawaayam bu baax a baax ci xam-xam ak dund xam-xam ak dundal ko, surtout ci ëttub Seexal Xadiim. Di yeesal sama cantit ci Muxaddamatul Xidma mi nga xam ne at mu jot ci liggéey bi ñuy liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal Seexal Xadiim ci néegu Yàlla bi, ñu cërale ma ci cër bii. Kon man maay ki leen war a sant bu baax a baax, di teg cant gi ci loxol Sëriñ Afiya, mu wàcce ko ba ci ñi ànd ak ñoom ñëpp. Thème bi ñuy war a waxtaane nag, comme tey ni ko Sëriñ Cheikhouna waxee, dafay thème bu am solo lool ci lislaam, waaye am solo lool it ci biir yoonu murit, ndax borom bi subhanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama def ko mu nekk xalifaam ci kaw suuf: wallazi jaalakum xalaifa fil ard wa rafaa ba'dakum fawqa ba'din darajaat. Loolu waaye li yabluwakum fii ma aataakum la ca teg. Sunu borom subhaanahu bi mu nu bindee def doomu aadama mu nekk xalifaam ci kaw suuf boo xam ne moom la tànn mu wuutu ko ci mboolem lum bind ak ñu mu bind, ci kaw lépp loo xam ne luñ mënta ñàkk ci luy yéwénal seen diine ak seenu nekkin ci kaw suuf. Doomu aadama ci boppam moo war a taxaw ci loolu am, moo ca war a féete boppam, waaye féete ca képp kum nekkal ci kaw suuf, même ci ñi nga xam ne mooy mala yi nga xam ne dañ koy gunge ci kaw suuf.
Waaye bi mu defee loolu, mu jël teraanga ju mat sëkk jox ko. Wa laqad karramna bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Mission boobu bi mu ko joxee, dafa jël ay moyens matériels yu day sëkk jox ko ko, mooy tàggatal ko, def dëxëñal ko ci biir suuf si ak ci géej gi lépp loo xam ne mooy li doomu aadama mënta ñàkk pour yéwénal aw nekkinam fii ci kaw suuf, waaye faggu it luy yéwénal aw nekkinam ëllëg. Léegi nag loolu nag mu wëlbatiku nag ne ko nag wa ansaakum min al ard wastaamarakum fiha. Suuf bi nga xam ne nag fi laa leen wàcce, loolu lépp ci laa ko dëxëñ. Bëgg nag ndëxëñ téef loolu ci seen bopp ngeen génne ko ba kenn ku nekk gis ca boppam. Loolu yéen laa ko sant. Loola nag ku ko wax comme ni ko Serigne Cheikh naa waxee wax décentralisation, waxit aménagement du territoire, waxit déconcentration, mooy sañc ay dëkk, toj ay àll, sañc ay dëkk, parce que loolu mooy taamirul ard. Loolu itam bi mu ko waxee Seexal Xadiim ci boppam taxaw ci taxawaay bu am solo lool, jàkkaarloo ak boroomam ne ko nam amee woon ca lislaam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko jiitu woon, ba fépp foo xam ne foo islaam àgg, loolu moo ko fa àggale. Moo xam migration interne la wala migration externe, mooy futuhaat yi. Fu islam àgg rek ba ci fii ci Afrique, islam immigration moo ko fi indi. Seexal Xadiim nag ñaan loolu moom en tant que koo xam ne moo ñëw war a yeesalaat ndono li, mu ñaan boromam li sux dawaaman futuhaatin akunu biha bushra liman bi hudal islaami xaddaana. Ñaan loolu mu ko defalan, moom it mu defal ko ko te tàmbalee ko fii ci biir réew mi. Ay futuhaat yu am ci biir réew mi, muy immigration interne boo xam ne fu lislaam tumaranke fenn fu nekk dana ko fa yóbbu ña fa nekk, mu woo leen ñuy dund ak a dundal islaam ci seen doxiinu àdduna ak seen doxiinu alaxira. Yàlla dogal na mooy loo xam ne sëriñ bi ci boppam buntu la boo xam ne mooy yemut ci rek ci jàngale ko théoriquement, waaye daf ko ubbi. Ñu dem a dem ba fa tabaarakallaahu ci études yi nga xam ne moom la ñu mujj a def, dëkk yi nga xam ne yoonu murid sanc nañ ko ci 14 régions yi nekk Sénégal, àgg ci mat 513 dëkk. Te biir nanu ne am na ay dëkk yu baree baree bare yoo xam ne recensé wuñu ko, ndax sunu gëstu wala sunu tànk àgg ko fa. Ndax bi ñuy préparé sunu thèse di ci noppi, 400 dëkk lañ aman ak lu topp tuuti. Gannaaw bi nu ñibbisee rek ba wéyal gëstu bi, ci la ci lii ci dolliku dolliku, te ba at mi ñu génn képp am nañu lu war a mat ñeenti dëkk yoo xam ne dañ koy doog a découvrir. Loolu mooy wan ne ba léegi tey xamaguñ exactement dëkk yooyu nan la toll. Seexal Xadiim nag mooy ki nga xam ne moo njëkk a ubbi buntu boobu. Xam nga bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu woote woote mbure ba ca Mbàkke Kajoor, ba góor Yàlla yi wuy si ko, dafa gis ne mission bi nga xam ne moom la yor, la mu laaj barab boobee ko nit ñi wuy see woote ba amee fa xat na, parce que Kajoor dafa nekk ci xolub Sénégal, Bokk ci bi nga xam ne croissance démographique ba it nam fa demee, daanaka demewu ko ci benn gox ci goxi Sénégal yépp, parce que amatul espace, surtout nag ci zone bi nga xam ne nag moom fi la woote bi ñëwee, muy Mbàkke Kajoor. Ndax xam ngeen ne Mbàkke Kajoor képp bi mu fiy ñëw, bi fi Sëriñ Mor Anta Sali di ñëw rek, fekk na foofa yépp ay nit ñi dëkke ko. Ba Lat Joor dafa ñaan dëkk ya fa nekk, kenn ku nekk rek am loo ko sédd, muy espace boo xam ne bu limité wu la pour mu mën koo jox Sëriñ Mor Anta Sali mu sanc fa. Loolu moo tax sëriñ bi gis ne kon liggéey bi loola la mu laaj foofa xat na ca, mu gàddaay ñëw Mbakke Bawol gi nga xam ne fi la cosaanoo ngir mu gën a yaatu. Waaye bi mu fi toogee ab diir bu gàttit, gis ne moom it liggéey ba ak la mu laaj xaju fi, ca la gàddaay gàddaay gu am solo gi nag, muy jóge foofa nag ñëw sanc si Daaru Salaam, muy premier village mouride nga xam ne génération boobu njëkk yëpp yëpp ñu ci bari foofu lañu defee seen tarbiya. Ba mu fa jógee la doog a ñëw sanc su Tuubaa, def fa diir bi mu fi nekk. Touba nag nekk barab boo xam ne moom dafa nekk bu spécial, ndax tey boo ko say seet dafay mel ni comme ni mu ko waxee rek, sëriñ bi lañ ko fa dencalan, comme loolu Cheikh Omarul Foutiyou gis. Effectivement loolu mooy li feeñ, mooy barab la boo xam ne dañ ko dencalan sëriñ bi. Ndax li la koy wan mooy boo seetee Touba fi mu nekk, centre bi mu nekk, dafa nekk ci diggante frontière u ñeenti gox yi gën a mag ci Sénégal, mu di Bawal fi mu yem ci penku, ak Saalum fi mu yem ci bëj Saalum, ak Kajoor fi mu yem ci bëj Gànnaar, ak Jolof fi mu yem ci penku. Boo seetee foofu fi la Touba cité wu. Sëriñ bi ñëw fi, Yàlla baaxe ko fi, mu gor fi loo xam ne ci njalbeen gi li ñu fi gor xëy na ci gox benn bu ci nekk rek ci gox yooyu ci ay 5 kilomètre, 7 kilomètre lay toll, muy ci première ceinture bi jëkk ci bi nga xam ne moo wër Touba, muy juróom-ñaar yu njëkk yi, muy li tàmbalee Daaru Salaam ba agsi Touba. Noonu la muy première cercle bu njëkk bi. Waaye li yéeme mooy ci études yi ñu mujj a def, dañoo gis ne 28 muy arafi Touba, muy 28 yi, ñeenti gox yépp tey 28 kilomètres yi ko lié ak Touba lépp sous contrôle de la Mouridiyya la nekk. Ndax loolu lépp tey dem nañ ba jamono ñëw, première génération ak deuxième génération ba sax troisième génération ñoom ñoo ko dëkkee. Tey boo jógee fii ba Daarul Moxti, dëkk boo fi romb bu nekk, njabootu sëriñ bi, njabootu yoon bi ñoo ko sanc, te 28 kilomètres la. Boo jógee fii ci saw bi ba bëggee àgg Daaru Ndindi, kër Sëriñ Madiba Sylla ak Daaru Salaam Gàlle, 28 kilomètres la. Dëkk boo fi romb njabootu yoon wi ñoo ko sanc. Boo jógee fii itam ba bëggee àgg Taïf, 28 kilomètres la. Dëkk yi fi nekk yépp ci diggante bi njabootu sëñ bi. Boo fi jógee fii itam ci bëj Saalum ba bëggee àgg Nasru, fa tooli si Abdou Akim yam ci Saalum, dëkk yi fi jaar ci dikk bi yépp muy 28 kilomètres yooyu lépp nag, bu ñu ñëwee ci biir njàngat bi ñuy def région par région wala gox, lépp dana leer nañ ci kanam ñëpp. Kon sëriñ bi kon lii la jëkk a def muy Touba, muy dëkk bi mu njëkk a sanc, muy ñaareelu dëkk bi nga xam ne gannaaw Daaru Salaam moom la sanc. Kon immigration bi, kon sëriñ bi mooy ki nga xam ne moo njëkk a wane yoon wi ak niñ koy defee. Mu am nag dimension comme ni ko sëñ Seexuna waxee, li tax ñu di ko def mooy fu ñu fi dem fu nekk barab ba day doon boo xam ne lépp lu mënta ñàkk ci luy yéwénal nekkinu nit ki fii ci àdduna, ci infrastructure ya ja ko dëpp tolloowaat ak jamono dafay am. Waaye la nga xam ne it moo fay jiitu mooy jumtukaay ya ñuy waajale sunu ëllëg, te mooy néegub Yàlla la ñuy njëkk a def ci pénc ma, ak daara joo xam ne ca la ñuy jàngale ndaw ña ak di leen ci yar ci diine Islaam. Tool ya doog a ñëw ak lépp loo xam ne nag ay corps de métier la yoo xam ne tey dañ koo soxla wala dëkk da koo soxla ci infrastructure dafay am, ndox ak ay yoon ak lépp. Sëriñ bi fu mu sañc fenn fu nekk, yooyu yëpp dañ koy fexe ba mu yemb fa. Loolu moo tax, comme niñ ko baaxoo defee ci étude yi nga xam ne ci la ñuy waxtaanee li aju ci dëkk yooyu benn par benn, dañuy jël rek tey Bawal. Bawal dafa nekkan zone yi nga xam ne fa tabarakallahu zone yi ëppan ay poche la ci région yi nga xam ne ñoo nekk ci digg Sénégal. Moo tax maanaam mooy immigration interne bu murit ak aménagement ak décentralisation et li ci am daanaka ci ay dëkk yu fi installé, xëy na Saalum rek lañ koy mën a gam-gam leel te danañ ci ñëw. Ndax boo demee dëkk yi nga xam ne moo fi njëkk te njaboot gi sanc ko, boo ñëwee ci Bawal, rakkam ju baax ja ci Kajoor da ci Bawal, muy Cheikh Sidi Muxtaar di borom Gaawaan, moom ngay njëkk a gis ci point bu stratégie boo xam ne tey temps booba dafa tasanteeg colonialiste yi ñëw, pont de terre yi ñu installé ko ci ay barab yu bari diggante la Gaawaan, Gàdd Escale ak sang ak ndàngal kii ndàngal ma ak côté yooyu yëpp, mu nekk ay pôle yoo xam ne colonialiste yi ko Sëriñ Maam Cheikh njëkkante ak ñoom installé fa ay dëkk yu am solo. Bokk na ci Gaawaan, bokk na ci Touba Toul. Waaye rakkam Sëriñ Afiya moom itam sanc ci pegg ba jaaxal, Sëriñ Mor Modou Farbata moom itam diine. Waaye ku mel ni sëñ Góora Baaxum ci waa këram, moom itam daara ba Daaru Baaxum, moom lépp moom it ci zone boobu. Boo wàcc see ba ci suuf nga fekk far beneen rakku Seexal Xadiim, rekki maam Seex Anta, muy Sëriñ Cheikh Absa Mbàkke, muy jooreel. Nga sax ñi ngi koy tuddee, ñi ngi koy tuddee ñëpp ñaare Seex Jooreel lañ leen di wax. Jooreel dëkk boobu la, muy dëkk bu am solo boo xam ne moom itam ci kanto bu jox bu ñuy wax Njéet fa la nekkan, feggoo ak Ngàcc kër sëñ maa Géy, waaye feggoo ak Yarwaay kër sëñ Mabaabu Géy, kër sëñ Mabaabu Géy bu ko sanc, ak Njaageen kër sëñ Maburi Géy, ak beneen dëkk boo xam ne sëñ Cheikh Absa moom la mujj a sanc, muy Mbarasaan, nga xam ne tey fa la njaboot gi sëñ Basiir mi xalifa bi sax ak njaboot gi foofu lañ nekk. Waaye boo poussé ci kanam tuuti fekk fa Njalab kër sëñ Masila Ndaak, ak Guy Njaay kër sëñ Ibrahima Njaay, Sigi Jaaj kër sëñ Madu Jigal, waaye Maafaan kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Mboobeen kër sëriñ Modou Mbedda Fall. Nga continuer ba ca kaw fekk fa Ndimb Jeng kër sëñ Madu Kumbaan ak Bustaan, muy ñaari dëkk yu sañ. Waaye fekk fa Layaa bi lay kër sëñ Mor Ja Layaabe, fekk fa Ndéem ak Jëbaxal kër sëñ Ibrahima, Sëriñ Ibrahima Dia. Yooyu yëpp nekk ci zone boobu, muy concentration boo xam ne bu yaatu la ci côté boobu.
لبان أن المنتقى باب الهدى في هذا الهادي الكريم من هدى على النبي درجة الكرام هاك من يسوق لي مرامي ويدلي.
Waaye boo yéegee tuuti pour ba côté Diourbel, da ngay fekk foofa itam muy province Diourbel, Tawfiix di dëkku Cheikh Mamadou Bassir moo ko sañc, fa la sëñ Alaaji sëñ Fàllu féete sax, ak Fental Waaye da nga fay fekk dëkk bu ñuy wax Dubul, muy dëkk boo xam ne sëñ Babacar Thiergane moo ko sañcan. Ci gannaaw bi sëñ Majju Njaay moo ko yeesal, ba léegi sëñ Fallou Majju moo yeesalaat dëkk boo def fa jumaa, defaraat ko ba mu kii. Waaye boo continuer tuuti nag ca kaw ci côté Baj Sall ba, fa ngay fekk sëñ Afia mu sañc fa Tooki, ci Tooki dëkkam boobu nga xam ne fa la teeleen sëñ Abdul Akram te sëñ Moustapha Lakram yeesal ko, tudde ko Afia Lakram. Waaye sañcaat beneen dëkk ca gannaaw ga, tudde ko Daaru Salaam. Waaye soo wàccee seet ba dellusiwaat ci Bawal ba tey, dugg ci côté département bi nga xam ne tey moo di côté Lambaay bi ak Mbaba Garage, da ngay fekk foofa góor yàlla yu mag ya yi nga xam ne ku tudd Bawal rek wax liggéeyub Sëriñ Tuubaa ba fa, doo sa xel fokk mu dem ci ñoom ak liggéey bi ñu fa liggéey. Cheikh Babacar Thiergane, Sëriñ Mor Mané, Sëriñ Aliou Diouf ñi lay ko daane. Sëriñ Mor Mané Daaru Mbay, Sëriñ Babacar Thiergane Mbexee Lambaay, Sëriñ Aliou Diouf Lambaay. Waaye sëñ Babacar santaat na moom fa yeneen dëkk itam, muy Makata Sarr bi nga xam ne ca la sëñ Ibra Tikki dëkkan, ak ñeneen ñaari dëkk yoo xam ne benn bi sëriñ Abdou Bouza moo fa nekk, beneen bi itam beneen rakkam moo fa nekk, muy ñeenti dëkk yoo xam ne dolli na ko ca moom sëñ Babacar Thiergane ci roq boobu. Waaye boo continuer ba wàcc, da nga fa fekk cëll sëñ Elsay Njaay, sëñ Mbay Njaay cëll, Daaru Njaay sëñ Elsay Njaay, gol bi sëñ Mbay Njaay gol bi. Nga wàcc ci suuf fekk fa jeere ak Daaru Jeng sëñ Balla Faali Jeng, Daaru Sekk Seex Rijaal Sekk, Daaru Ture moom itam sëñ moom itam nga fekk fa it ba tey Daaru Ture. Muy ay dëkk yoo xam ne yooyu yëpp itam ci côté boobu seex si ñoo leen fekk. Nga doog a ñëw nag fi nga xam ne tey mooy Touba ak li ko wër, muy 7 kilomètres yi nga xam ne mooy, wala 14 kilomètres yi nga xam ne mooy premier cercle ak deuxième cercle. Nga xam ne tey bindikat boobu bind, nga xam ne moo njëkk a bind ci immigration interne de Mouride, jox ko dimension bu kawe, muy Jules Coppens, ci téeréem bu muy wax la Marabout de l'arachide. Étude boobu li muy rëy rëy ci zone boobu képp ak immigration mouride nga xam ne Sénégal gépp la, ci zone boobu rek ci la concentré wu. Te zone boobu mi ngi commencé comme ni ma leen ko waxee Daaru Ndindi, muy 14 kilomètres, muy ci côté sawu bi 28 kilomètres yi, muy li tàmbalee Touba ba ci kii 28 yi féete sawu bi. Ñaari dëkk yi ci mujj ci sawu mooy yi ci jëkk ci sawu bi mujj ci mooy Daaru Ndindi kër Sëñ Madiba ak Daaru Salaam Gàlle kër Sëñ Cheikh Moustapha. Waaye pour nga xam li ma la wax, bu ma tàmbalee lim ba agsi Touba, lépp seex si ñoo ko dëkkee, muy 28 kilomètres yooyu. Parce que boo jógee Daaru Salaam Gàlle, foo cay teg Daaru Xadim kër Sëñ Mën Njaay Jóob, bokk ci seex yi borom gaawaan. Foo cay tegaat Daaru Rahim sëñ Mortala Fall. Foo cay tegaat Sam-Sam sëñ Adama Guèye. Foo cay tegaat Daaru Jaxate sëñ Bay Jaxate. Nga dellusiwaat ci côté bi féetee tuuti bëj gànnaar, fekk fa Kawsara Sërif Asan Fall, Jébbu ak Touba Fall maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye Madina Touré sëñ Mor Fati Touré, Xewar moom itam sëñ Malamine Ndiaye, Darou Rahman Cheikh Mouhamadoul Moustapha, Firdawsi Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye. Nga continuer pousse tuuti ci côté saw bi, fekkaat fa Masra, muy ñaareelu dëkku maam Mor Jaara, waaye mu feggoo ak Kelleel kër sëñ Modou Ma Xuraja ak Nayde bu Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cump bu sëñ Gañ Touré. Yooyu yëpp di ay dëkk yoo xam ne yu nekk foofu.
Waaye nga fekkaat fa itam Daarul Xadim, Sëriñ Masamba Kandi, Daarul Karim, Sëriñ Masamba Mbakke, Kojal, Sëriñ Mbakke Kandi. Yooyu yëpp tey nekk ci zone boobu. Boo continuer nag wéy ci côté Njëgéej bi, fa ngay fekk ci ñeel muy ñoom rek ci ñeel sëñ Maxtaar Bintaloo, Mbadiane, sëñ Góora Badiane, Taïf Diop, sëñ Mayasin Diop, Touba Belel, Cheikh Abdoul Ahad Khadimu Rasul. Foofu nag tund Njëgéej gi moom maanaa dafay région boo xam ne dafay gox boo xam ne am na ci partie boo xam ne dafa bokk ci Bawol, te ci Bawol la nekkan, am ci partie boo xam ne tey ci découpage administratif bi dafa tax ci région bu Thiès la nekk, région Louga, am ci boo xam ne sax tey ci Jolof la bokk. Loolu moo waral boo poussé Touba Belel, xam nga fa ngay da nga daal di gis Saam Yabal ak Bousra, Cheikh Mamadou Moussa Fadilou, Touba Mirina, Cheikh Mamadou Fadil ba tey fa la sëñ Basiiru nekk. Waaye boo jàllee Daaru Waxaab bu soxna May ak sëñ Cheikh Awa Balla, foofa la nekk. Waaye Njaareem Yabal bi suñ ko sa gànnaar nekkan, muy sañc suñ Modou Awa Balla yi, foofu la nekk. Nga jeexal son boobu. Boo dellu siwaatee nag ci penku bi, fekk fii dëkk yoo xam ne fa tabaarakallaahu, Ndindi ak Tindoodi, muy ñetti dëkk yoo xam ne marqué nañu lool lool, muy Ndindi ak Tindoodi ak Daaru Karim. Ndax fii nu toog tey mooy kër Touba gi. Cheikh Moustapha wax na ne biñ jógee Ceyeen ba amus ndiir Jurbel, Seexul Xadim daf leen a woo ñoom ñett, ne leen bu ngeen demee ci sama kër ga ca Touba, ne ko Masamba, boo taxawee jublu penku, maanaam koñ ba féete ak bëj gànnaar, na nga fa tàmbalee dox di tari sóoratul Baqara ba àgg ci sóoratu Ali Imran ca aaya 14, wala wendoo usnal ma bi. Foofee nga wutal ko xàmmikaay, wutal fa Yàlla ab néeg, xam ne mooy sa barab. Ne mu Amadou Moustapha, yow it boo ñëwee ba ci digg ba, yow it tàmbaleel foofu wuti penku, boo baag àggee ba ci aaya jooju nga def loolu. Mu Amadou Fadal, yow wet gi féete kër gi, koñ bi féete bëj gànnaa, bëj saalum, yow it tàmbalee fa tari ba àgg ci aaye boobu, sanc fa, muy seen ñeenti dëkk yooyu. Waaye kenn ku ci nekk nag la ca yéeme mooy daf laa wax ne la foofee ngeen gàddaay jëm nag, képp ku ngeen àndal dem fa wala ku gàddaay fekk si leen fa, na ngeen fexe ba bu mu génn dëkk ba di wuti loo xam ne lu mu mënta ñàkk ci luy yéwénal mbiru diineem ak luy yéwénal aw nekkinam fii ci kaw suuf. Loolu mooy firi li ma sëñ Moustapha Dem wax ne bi mu sañcee Taïf dafa wax baayam suñ ma dem ne ko kat wutal ma am kaag mu mokkal alxuraan, man koo jàngale nangu koo jàngale, wutal ma fóore ju jàng téere yi ñu baaxoo jàng ci biir réew mii, man koo jàngale nangu koo jàngale, waaye nag ma wutal ab tëgg ak wuude akub lawbe bu man seen métier, waaye am jikko ju baax duñ mën a jaxasoo ak ñoom. Bi mu noppee mu ne ko wutal ma ndaw lu jub te yeewu, ñu ubbil ko boutique fii, defal ko ci lu dëkk bi soxla. Bi mu defee loolu lépp ba àggal boutique ba rek, damay bañ mu gudd, loolu lépp ña ngi ko tànnal ak ñooñu, waaye damay bañ mu gudd, waaye bitig ba rek la ko wax ne ko ah loolu moom da nga koy wax si Ablaye Diop lew na man daal ñaari daara yeeg yooyu moom mën naa la kii. Bu ko defee mu tànnal la ku moom ci gën a am xam-xam. Mu ne ko xam nga lu tax lii Mamadou? Mu naa ma ko ku baax ka ba mu nuy yabal ñu nag suñu way jur sëñ Masamba ak sëñ Fallu lii la ñu waxal. Nga xam ne koy muy souveraineté biñ sëñ Samb su doon waxtaanee démb ci li mënta ñàkk ci dëkk yooyu. Waaye nga gis ne ba tey ci penku bi loolu mooy cercle bu njëkk bi. Fi ne boo seetee li tàmbalee fii tey, man natt naa ko, li tàmbalee fii tey ba sëñ Fallu fa mu yam ca Ndindi, sëñ Modou Moussa yam ca ci Tindoodi, sëñ Masamba Kanni ak sëñ Mbàkke Kanni ak sëñ Masamba yam fa, Boo ko seetee, benn bu ci nekk ak fii 7 kilomètre la. Boo leen seetee ak fi Mamor Jaara yam ci sawu fi Saam, 7 kilomètre la. Boo jëmee ci bëj Saalum bi ak Daaru Salaam, 7 kilomètre mooy muy premier cercle bu njëkk bi. Deuxième cercle bu njëkk bi nag, bi ñu ñëwee la leen wax ne na ngeen tàmbalee fa mu Amadul Fadil ak Moustapha Yaman, muy sëñ Modou Mat, sëñ Waxtaar Mbay Keere, fa sëñ Fallu yam fa la tàmbalee. Naka noona sëñ ma Kumba Kebe ak sëñ Balla Badiane bu Mbadiane, ñoom ñëpp itam ñoo topp foofu, moo ca toppaat ak sëñ Babacar Cargaan bu Mayel, muy Mayel nga xam ne moo nekk ca kaw Keere. Nga continuer ak ci Bakura Guèye, sëriñ Issa Guèye, ak Bakura Mbàkke, sëñ Mor Mbàkke doj. Boo continuer wàcc si ci côté Bati Salim bi, fekk fa ndigal muy dëkkub sëñ Mat Jee, waaye fekk fa Daarul Waxaab, ñu gën koo xam ci njurul kër sëriñ Saaliwu, waaye fekk fa itam njurul Mbàkke bu sëñ Ibrahima Mbàkke njurul, fekk fa itam Busra bu sëñ Abdul Aziz Baara, waaye fekk fa itam boo Pof ji bu sëñ Madou Xari Mbàkke, ak Daaru Rahman bu sëriñ Abdullahi bu Seexal Xadim, ak ndokk bu sëriñ Mor Soxna Mbàkke. Waaye ci diggante boobu itam fa nga fekk daara yi sëñ Moustapha Abdul Xaadir Mbàkke ak daara yi sëñ Seex Baara Mati lay jëmm ja sanci te tudde ko Tawféex Guy gi. Waaye fa ngay fekk itam Bombaali bu sëriñ Ousmane Samb, muy dëkk boo xam ne bu cosaano la. Yooyu yëpp itam ci côté boobu ci wàllu Bawol bi. Boo ñëwee nag ba wàcc si, continuer loolu ci Mbàkke Bawol ak province bi, foofu it xam nga concentration bu mag ci ay dëkk am na fi. Am na ci ñaari dëkk yoo xam ne moom bokk na ci yi nga xam ne yi ma mujj a découvrir la, muy boobee bu sëñ Balla Joor ak dëkk bu ñuy wax Daaru Nayim, nga xam ne sëñ Mat Jee moo ko sanc, waaye sëñ Bousso bi moo ko yeesalaat. Bi sëñ Bousso bi génnee àdduna, may dem di ko jaali, ca laa découvrir dëkk boobee, fekk muy dëkk bu am solo, mu def fa jumaa ak daara yi alxuraan ak xam-xam ju mag, ay njabootam nekk fa. Muy moom it moo nekk foofu. Boo continuer Madina, kër sëñ Mbàkke Madina nga cey teg, ak Daaru Rahman, beneen dëkk boo xam ne moom itam ci dëkk yi Cheikh sëñ Mbàkke Madina yi la, muy dëkk yoo xam ne Cheikh Moustapha moo ko sanc, waaye daa leen fa sëñ Mbàkke Madina, muy Madina ak Daaru Rahman gi sëñ Cheikh Gaynde nekk, ak Touba Kayel. Waaye nga gisaat foofu Daaru Salaam Kayel, Cheikh Mouhamadoul Bachir fa la dël sëñ Moustapha, fa la moom la mujj jox sëñ Moustapha Abdourahmane Lo. Waaye foofu nga gis zone boobu, sëñ Bachiru fi la sanc Daaru Salaam Tiib, fi la sanc itam Touba Mbul, muy ay dëkk yoo xam ne yu am solo. Sëñ Moustapha Bachiru Bustaan, sëriñ Isaaxa Madinatu, muy ay dëkk yoo xam ne yu am solo. Sëñ Omar Mbàkke Gelongal, sëñ Basiiru Mbàkke Gelongal, sëriñ Ibrahima Dia Njàppandal, Njumaan, Daaru Naim. Nga wàcc si waat ci suuf lu ji digganteeli dëkk yooyu may wax ak Mbàkke Bawol, fa ngay fekk Tawfiix bu sëriñ Mouhamadou Mamoun ak Ahmed Ñawel bu sëriñ Cheikh Fatak Diop. Boo continuer tuuti wéy, fa ngay fekk wur koñ sëñ Mëgey Jama ak bayti ba tey sëñ Mëgey Jama. Waaye fa ngay fekk itam dëkk yu mag, muy Duyooli, sëñ Abdou Dia Duyooli, Mbàkke Mbayaar ba tey sëñ Abdou Dia Duyooli, Daaru Naim Cheikh Mouhamadoul Moustapha, nga fekk fa Saam sëriñ Mandumbe. Lu jiitu sëñ Mandumbe di sanc Saam, Mbamp de la njëkk a sanc, am fa diir bu yàgg, gannaaw bi mu jox ko sëñ Cheikh Seyna bu ñëw sanc Saam, gannaaw bi mu sanc Déndé yi. Yooyu di dëkk ay yu mag. Daaru Xafoor moom itam gis nga ko, sëñ Saliou Fall moom it ci son boobu la nekk. Yaakaar naa Daaru Naim wax naa ko bu sëñ moom Mouhamadoul Moustapha. Am na geneen Daaru Mbamp tey mu boo xam ne moom it bu sëriñ Mor Penda, waaw, way juru sëñ Modou Mor. Yooyu yëpp tey di ay dëkk, ay zone yoo xam ne kon ci côté Bawol, nga xam ne kon loolu war na la kon concentration bi nga xam ne kon moom moo am foofu ci Bawol yi yëpp di ay dëkk yoo xam ne te wóor ma ne am na yu bari yoo xam ne sax xam naa ne mën naa am àgguma ci woon ci bi may tudd dëkk yooyu.
Loolu mooy zone bi nga xam ne moo nekk Bawol. Bu fekkee nag dañoo jógee Bawol ñëw nag Kajoor. Kajoor moom dafa nekk cas bu particulier, waaye li ñuy wax rek Seexal Xadiim liñ ko defal ci Touba moom lañ ko defal ci Kajoor, ndax dafa am ñaari Kajoor malgré croissance démographique ak décentralisation boobu am. Mais danaa ñëw fële ci, danaa delluwaat fële ca Bawol, parce que am na ay dëkk yu, ah déedéet, yooyu ci Jolof la sax. Waaw, Bawol yaakaar naa noppi nañ ci dëkk yooyu. Waaw, Bawol noppi nañ ci dëkk yooyu. Am na dëkk yu sama xel demaat, waaye yooyu ci Jolof la. Bu ñëwaatee ci Jolof danañ ko indi. Waaye bu ñëwee Kajoor dafa nekk lu particulier, ndax malgré croissance démographique boobu fi aman, am na ay zone yoo xam ne dafa mel ni moom dañ ko fay réserver leen sëriñ bi, te bokk na ci zone bi nga xam ne comme ni Touba xaw a demee ak région yooyu na noonu la mel. Mooy ci Kajoor la, waaye mooy fi Kajoor digaloo ak Bawal ci côté bëj Saalum, digaloo fa ak Njàmbur ci côté bëj gànnaar bi, waaye digaloo fa ak Jolof ci côté sawu bi. Muy zone bi nga xam ne tey fi la Cheikh Al Khadim tànn lan rakkam ju baax ja di jëwriñam Cheikh Ibra Fati. Maam Thierno Birahim ñëw sanc fi ci penk bi ci lieu boobu, gor fa 40 kilomètre muy Daaru Moxti. Ñeenti gox yi ko wër yépp benn bu ci nekk Ceerno gor na fa 10 kilomètre, muy 40 kilomètre. Mu sanc fa nag ay dëkk Daarul Moxti, sanc nag ay daara yu wër Daarul Moxti yoo xam ne benn bu ci nekk léegi dëkk la. Bokk na ci Daaru Koso gi nga xam ne peut-être Sëñ Mahamadoon Koso nekkan, bokk na ci Dulungel bi Sëñ Amsatu nekkan, bokk na ci Yaari Dakar bi Sëñ Cheikh Khady nekkan, bokk na ci Cinkóor yi mu dekk dëkk boo xam ne am na bi piste bi amee ba dëkk ba lakk sax, ñu lakk ko sax pour sauver nit ñi, fa la Maam Thierno nekkan ba gannaaw bi la dellu si waat Daaru Muxti, muy fii Sëñ Ousmane nekk tey. Waaye nga gis ne 40 kilomètres yooyu mu fàgg woon tey lépp fees na ak i dëkk yoo xam ne ay njabootam, ndax bu dee Sëñ Modou Balla gis ngeen ko, bokk na ci dëkk yi mu njëkk a sanc foofa Karathien, muy dëkk boo xam ne sax ñi ñu koy tuddee ñëpp sax ci dëkk boobu ñu koy dàkkental, tax na ñenn ñi sax Modou Kara lañ leen wax, ñenn ñi sax ñu dox Kara, fa la Sëñ Basiiru Astuloo nekkan. Waaye Daaru Rahmaan gi Sëñ Fallu Asta Jeey nekkan, mu nekk ci boori Mesra, ak Madinatu gi nga xam ne moom fa la nekkan na fa ab diir, gannaaw bi naka noonu mu féetale ko sëñ Moustapha Absa ab daawam, ak Madina gi nga xam ne moom la soxna moom yi féete woon. Naka noonu Sarsaara ci yi nga xam ne moom itam sëñ Modou Balla moo ko sanc la, sëñ ko sa atloo nekkat fa, maanaa nga xam ne tey waaw sëñ ko sa atloo nekkat fa. Léegi naka noonu Touba Njaaréem waxan naa ko ci bi may lim fële, fa la sëñ ba si fa la sëñ ko sa gànnaar nekkan. Waaye nga gis ne ci njabootam gi ba tey diiwaan Silla bu sëñ Paate Silla diiwaan moom itam ba tey ci gor boobu la nekkan, ba ci Taïf Jóob googu ma waxan ak Mbadiane ak Daaru Salaam Jóob bi nga xam ne tey fa la sëriñ Maxtaar Sàmba nekkan. Naka noona ci biir dëkk yooyu ba tey ca ngay fekk itam Daaru Manaan fu Sëñ Saxaw Balla moom itam mu sanc Daaru Manaan, sanc Touba Roof yóbbu fa Sëñ Maam Thierno, sanc Bayti yóbbu fa Sëñ Modou Muxtaar, sanc Touba Roof jagleel ko Soxna May ak Sëñ Mamadou Mahfouz, muy yooyu yëpp ak dëkk Fetto it nekkaat fa di Sëñ Modou Gueye Fetto. Loolu lépp tey di ay dëkk yoo xam ne ci ay zone yoo xam ne moom itam ci zone boobu la ci Kajoor daa njabootu Cheikh Ibra Faty ak njabootam ñoo ko sanc. Bu fekkee da ngaa ñëw nag ci côté nooru Kajoor, côté dans le nord-est, da nga fa fekk itam ku mel ni ki Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bu sa Xaadima Rasuul, mu sanc fa ay dëkk moom ak i njaboot. Sëñ Mouhamadou Lamine Bara bokk na ci dëkk yam fa sanc moom ak njabootam.
Fu ñuy wax Daarul Monaim, ñu gën koo xam ci xel xellëre, ak Touba Njokk ak Mbarakan, yooyu yëpp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ko sanc. Waaye nga gis Cheikh ki nga xam ne mooy sëñ Modou Bara ab taawam, moom it moo sanc Taysiir. Sëñ Abdul Aziz moom it sanc Mbàkki Bari gi nga xam ne tey fa la sëñ Karim nekk, muy ay dëkk yoo xam ne waaye ku mel ne que sëriñ Basiiru Mbàkke itam bu sëñ Baara moom it sanc Touba Peteñ ak Daaru Salaam Kayoor. Sëñ Basiiru Baara beneen bi moom it sanc ci ñox Tawfiix, mooy Tawfiix gi sëñ Cheikh Mati lay mujj, ndax sëñ waaw gis sëñ Moustapha Baara nga xam ne mooy Tawfiix gi sëñ Cheikh Mati lay mujjal. Yooyu yëpp itam di ay dëkk yoo xam ne tey boo demee ci même koñ boobu it da nga fekk sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mu sañcaat fa beneen dëkk ci boor yi ci diggante leen Ndooyeen ak Njaañ, dëkk bu ñuy wax Daarul Xuddoos, fa la sëñ Maxtaar Cump, sëñ Maxtaar Jóob Cump nekkal. Waaye ba tey ci biir Kayoor ba tey da nga fekk Ñaaxeen, muy dëkk bu am solo, Daaru Ñaaxeen, muy dëkk boo xam ne borom Gaawaan moo ko sañcan, mu nekk daara, ay daaraam nekk fa, waaye mu mujj jox ko doomam Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak suuf sa lépp, mu sanc ko yóbbu fa sëñ mat si la Ñaaxeen. Waaye nga fette ci biir particularité Kajoor, la ci gën a kii mooy seex soo xam ne tey cosaan Kajoor lañ cosaanoo, waaye nag bi ñu demee ba fa tabaarakallaahu jaar ci Seexul Xadiim ba mu tarbiye leen bañ delloo, dañoo sanc seen dëkki bopp. Bokk na ci Sëñ Masamba Jóob Samb, xam nga ne Kajoor la cosaanoo ci côté bi féetee ak Kébémer, waaye bi muy sanc dëkk bi mu njëkk a sanc dafa ñëw ci biir Kajoor ci côté bi féetee bëj Saalum, xaw a frontière ak Bawal, mu sanc fa Daaru Jóob ki nga xam ne moo nekk diggante Fass Touré ak Daaru Muxti. Naka noonu ku mel ni ki sëñ Mor Warxa Kan, moom it ci Kajoor la sos, waaye dëkk boppam la sanc muy Touba Kan. Sëñ Mor Kumba Kan moom it Kajoor la sañ cosaana, waaye dëkk boppam la kii muy Lislaam Kan. Ñooñu ñëpp di ay seex yoo xam ne foofa lañ cosaanoo. Waaye nag mu am benn zone boo xam ne moom it dafa bokk ci zone yi ñu réservé leen sëriñ bi, waaye malheureusement lu bari ci murid yi umpale nañ ko, te ña fa góor yàlla ya fa nekk lañ fa liggéeyal sëriñ bi ci li tax yoonu murid jóg, muy jàngale ak yar ak tàggat ni ci liggéey, yéeme na. Muy zone bi nga xam ne mooy wax moom ñu wax ñaay, muy tund jatti woowu, mooy li tàmbalee boo génnee njaay ngaay mexe ba romb mexe jëm ngaa xam ba ngay àgg Mbooro, ay góor yàlla yu mag yoo fa tëddal. Bokk na ca sëriñ Juuf Jatti, bokk ci ñi teel a ànd ak sëriñ bi mu boole woon ko ak maam Thierno. Lam fa sañ si ay dëkk kenn xamul nu mu toll, donte yi ci gën a siiw mooy Daaru Xuddoos Mbooro ak Daaru Juuf, waaye yeneen dëkk yu baree nga fa yoo xam ne bu ci nekk am na néegub yàlla, jumaa, am jàkka, am daaray alxuraan. Waaye ci pegg ba nga feet sëñ Mor Njaay àndala, nga xam ne moom itam ay dëkk yu ama am solo la sañcat foofa. Bokk na ca Naylul Maraam ak Touba Njaay, muy ñaari dëkk yoo xam ne ñu ngi nekk diggante Mboor ak yooyu suñu Mor Njaay àndala. Waaye boo wàccee ci suuf ci njar, fekk fa góor yàlla goo xam ne bi mu fa demee lu toll ci 4 at di def ay gëstu ci leneen, calaane daal ñun day ba léegi murid yu am na bari luñ ci ump, muy suñ Mor Ja Njar. Juróomi dëkk yoo xam ne benn bu ci nekk jumaa nga fa, néegub yàlla nga fa, jumaa ak daaray alxuraan ak daaray xam-xam joo xam ne ak sëñ bi façon liggéeyin woo xam ne ak yarin woo xam ne dafay yéem, muy roq boobu, muy barab boo xam ne itam danaa ca taxaw tuuti, ndax sama benn wëlëre waxal na ma sax ne dana ñëw ci jataay bi, moom it ci kéemaani sëriñ bi la, muy sëriñ Ahmadou Mbacke bu sëriñ Modou Moustapha Falilou, nga bokk nekk bitim réew. Kowet la jógee rek, sëriñ Modou jël ko yóbbu foofu.
Ba mu fay dem, nee na ma bi ñu àggee bañ cëppeel ko fa ca guddi ga, kenn ñëwut am foo teg sa tànk, ñàngoor yi ak jaan yi ci oto ba nga xam ne mooy pick-up bi nga yëfan marchandise ba, am nañ nangami guddi yoo xam ne ca lay fanaan, parce que kenn ñemewut ki ci suuf. Muy àll boo xam ne lëndamaay ba ak doy waar ga, waaye sëñ bi bàyyi ko fa noonu. Nga xam ne nee na urmbal yi ay pneu la fii. Mais bi ma ko seetee, fekk naa fa ñett ñoo xam ne ci ñiy traité ak moom, yoo xam ne ñii France la ñu jóge, ñii jóge ci ñëpp Europe. Ñii ñooy traité ak moom manga king bi, ñii ñooy traité ak moom haricot bi, ñi ci def pomme de terre. Mu ne ma: est-ce que xam nga ne ñi ma sëñ bi boolee lan ñu ne dañuy tarbiyewu mel ne at laa am ak ñoom, yewi leen, ne leen nag dama leen di jël ngeen di liggéey. Mu ne ma ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk wutal naa la tool ba nga amee ak man ab diir ngay bay, ma dela ko commercialiser. Ne ma fii ne ñii fi des nii, ñu ci bari koo ci woo, maanaa tey boo lambee poos bi ak seen tuba yi kii yii, lu néew néew 300 000 francs maga ca. Koo ci yéeg guddi ne ko 1 million génneel ma ko, mu mën la ko génneel. Mais li ma yéem nag, léegi la ma ko wax sànq, te ma wax ne waa dégg ngay waxtaan yi, mu ne ma nag thème bu ñu war a waxtaani bi moo ci gën a, ndax nit ñi dañoo war a dellu ci tool yi. Mu ne ma gis nga fii dëkk yi ma wër, mu ne ma dëkk bi ma nekk, ñaari village yi ma wër yëpp, benn bu ci nekk nee na boo fa duggee R+2, R+1, R+2, te kenn du ci ab immigré, te ñoom ñëpp fa lañ ko liggéeyee. Waaye mu ne bëkk démb nag sama benn taalibe bu ci dëkk ci benn village damaa laaj laaj bu yéeme, ne ma: Sëñ Axma kat, man dafa am lu ma lay laaj, damaa war a génne muurum koor te dëkk bi ma nekk ku ko mën a lekk niwu fi, ma laaj nu ma koy def. Ne ma ne ko ah, loolu de moo ma dal man mit fi ma nekk, sama muurum koor Tuubaa laa koy yóbbu, ndax ku ko mën a lekk néew. Nga xam ne dëkk yooyu yépp ku lott ba war a mën a soxla muurum koor néewu fa, te ñoom ñëpp foofa lañ ko liggéeyee. Loolu nag mooy mbir mi, fexe ba loolu la sëñ bi bëggan, parce que loolu sëñ Seexu naa ngi nii man la loolu ci jamonoy Omar Ibn Abdul Aziz laa koy jëde gi. Omar Ibn Abdul Aziz daal ci jamonoom moom réglé woon na péncam ak gouvernance am ba nga xam ne génne nañ asak, kenn xamut fuñ koy kuñ ko mën a jox, ku ko mën a lekk amatu fi, ndax ñëpp am nañ. Léegi nag loolu mooy li sëriñ bi jàngale, bëgg nit ñi am autosuffisance. Sëñ Ahmad nee na ma bëkk démb la ma woo ne ma sama asak, sama muurum koor ku ma koy jox, ndax dëkk bi kenn ku ma ñemee yëkkati muurum koor dala ko yóbbul amul, ndax ku mën a lekk asaka nekk fi, te ñoom ñëpp foofa lañ ko liggéeyee. Loolu nag muy liggéey bu am solo boo xam ne noonu nga continuer ba tey ci biir Kajoor, dem ci fi jox Petite Côte. Foofa it di barab boo xam ne sëriñ bi liggéey bu rëy la fa liggéey, ndax Petite Côte mooy côté bi nga xam ne moom rek réserve la woon, ndax islam, xetu islam mosu fa dugg. Mooy sunu bokk yi faajur yi ñoo fa nekkan, nekk ay conservateur yoo xam ne diine traditionnel yi ca la ñu nekkan di ko gëm, muy xërëm yeeg yooyu. Moo waral colonialiste bi mu ñëwee ànd ak seeni sëriñ muy làbbe yi, foofu la ñu installé. Moo tax gis nga zone la boo xam ne moo fi la chrétianisme ëpp. Seexal Xadim nag bi ñibbisee ci géej gi, mu daal di wax ne foofa, mu daal di xam ne foofa kat en tant que koo xam ne mooy donné Rasulullahi, foofa nag ñu bàyyi ko noonu rek, abandonné ko, bàyyee ko ñooñe ne kenn du fa dem, ëpp naa def. Mu daal fa yebal Cheikh Ibra Fati. Cheikh Ibra Fati fii la jóge ci Daaru Manaan dem sañci fa. Ba mu demee fekk fa famille bu sant Jeng, ñu yaatal ko, jaayante ak moom, jox ko fa suuf su yaatu, mu tuddee dëkk ba Touba. Sëñ Abdou Khoudoss day wax ne mooy dëkk bi Touba njëkk a am ci aw tur, muy Touba Jeng. Gannaaw bi la fa sëñ Modou Balla yebal sëñ Cheikh Khady. Fi mu toll sëñ Cheikh, sëñ Abdou doomam yi nga xam ne fa la yaayam dëkk, moo koy yeesalaat feneen. Waaye muy foo xam zone boo xam ne la fa sëriñ bi bëggan dëgg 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 ci ko fa dablu ji, Yàlla mi ngi ko jaarale ci ñaari nit góor Yàlla yu mag, muy sëriñ Mouhamadou Ndoumbé Xabaan ak Cheikh Saliou Mbacke borom got. Sëñ Mandoumbe moom moo fa dem sanc fa got 1903, muy bi sëñ bi ñibbisee rek ba sanc fa Xabaan, bi sëñ bi ñibbisee rek ba ca déwén sa la ko fa yabal.
Mu gor fa loo xam ne, tuubal fa loo xam ne ci biir mbooloo kenn xamut nu mu toll. Bi mu fay dem di def ay enquête jamono ci jamono si Abdou Rahman, dem naa fa ci ay kër yoo xam ne dañ may wax ne ma ah fii day maanaa lu jiitu sëñ Madu bi fi di ñëw sun bañ lay nettali seen maam ya ak seen baay ya lañ doon dund da ngay yéeme. Ñooñu ñëpp fa tabaarakallaahu ñu tuubal fa ay mbooloo, ay nangami junniy nit, sanc fa ay dëkk. Ba mu fa jógee gis nga tey fa tabaarakallaahu sëñ Abdourahman moom moo ko mujj ci waa kër sëñ Mandumbe, ay njabootam ay daara yu mag lañ fa am, sañcaat fa yeneen dëkk. Ji nga sëriñ Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul got, muy dëkk bi nga xam ne jàpp nañ ne mooy dëkk bi mu njëkk a sanc, nga xam ne tarbiya bi muy def ci xel koom ak i ndookaa ak yooyu yëpp foofa la tàmbalee. Maanaam góor Yàlla yu bari fa lañ leen defar, sëñ Saliou Touré ñoom ak ñu ñëpp foofu lañ jaar. Waaw, nga xam ne première génération bi jaar yëpp foofu lañ leen defaree, tuubal fa mbooloo mu dul jeex, liggéey fa liggéey bu yaatu ci lislaam. Tey gis nga sëñ Cheikh Saliou itam ma nga fa, moom itam sanc fa, yóbbu fa doomam, moom itam ñu di fa liggéey liggéey boo xam ne bu yaatu. Muy zone boo xam ne tey dafa mel ni moom sëñ bi lañ ko dencalan. Ba barki démb ka fa mujj tey muy sëñ Sidi Mbàkke Mbuur, barki démb ci koor gi, ñaari fan koor gi maa fa doon waxtaan, muy sëñ Sidi doomi sëriñ Samb, sëñ sa Astawaalo. Moom itam buñ lay wax film ba mu fay dem, moom it daa mel dañ ko faa dencalan ay ñàngoor yi dañ koy gis nii ak bari yeeg yëf yi. Mais dëkk ba tey fa tabaarakallaahu tey mi ngi sës si jas, waaye tey ci village yi gën a moderne la, daara ja fa nekk, jumaa ja comme Masaalikul Jinaan rek daanaka xanaa dayo bi, waaye lépp ñoo ko nuróole. Ay nit gàddaay ñëw dëkk si fa ak moom, muy di fa liggéeyal islam liggéey boo xam ne tuubal fa mbooloo mu dul jeex. Waaw, man ki may dalal ci biir këram dañ may wax ne ma ab tuub bi da ngay fekk sax ndey ji ndeysaan ba léegi moom ma nga ca kii ba waa nga xam ne tey foofu la tuubee, te ci jëwriñam yu mag ji la bokk. Nga xam ne sëriñ bi liggéey bi mu liggéey wax dëgg Yàlla yaatuwaay gi ak rëy gi jéggi na dayo. Waaye ba tey dénnaguñ Kajoor. Xam nga boo ñëwee Kajoor itam da ngay fekk ne li ma doon wax, am na ay sëriñ yoo xam ne foofa lañ cosaanoo, waaye dañoo sañcaat yeneen dëkk. Ku mel ne sëriñ Issa Dieng gannaaw ci Ngeneraat bi mu ko yeesalaatee dafa sañcaat ci boori Ndànd dëkk boppam tudd ko sëriñ kër sëriñ Issa, sañcaat feneen fi ñuy wax Paam, nga xam ne fa la sëñ Mor Jenn way juru sëñ Moxtaar Jenn sun mu baax mi fa la ko dëral, mu nekk ci ay jëwriñam. Naka noonu la fu ñuy wax ngéy ngéy boo xam ne suñu al say la fa dëkkalal. Waaye nga boo poussé ba ca kanam nga seet joo xam ne ku mel ne sëñ Moxtaar Bintaloo, xam nga ne ñoom la dëkk, waaye dafa wut dëkku boppam moom it gannaaw bu mu jaayante ak sëriñ bi ba mu noppi ci moom. Sëñ Mor Abdou Sëy moom itam kër Mor Abdou Sëy noonu, sëriñ Baara Fatim Mbóoj moom itam Daaru Gay moom itam dëkku boppam. Waaye boo jàllee ba ci côté Bawor ba it gis nga Ali Fall Mbawor ak sëriñ Abdou Khafour bu Caali Mbawor. Loolu lépp tey sëñ Daaru Asan Ndiaye moom itam Touba Ndiaye ak Daaru ak beneen dëkk bu ñuy wax Daaru Ndiaye, muy ñaari dëkk te xam nga ne moom it Njare Wàqi la cosaanoo. Yooyu yëpp tey muy ay dëkk yoo xam ne boo ñëwee ba tey ci dellu siwaate foofu nga ko fekk njabootu Maam Maxtaar Numbe Jóob, nga xam ne moom it Njàmbur lañ cosaanoo woon, waaye sëñ Masamba Faxujja ñëw ci côté Kajoor bi, surtout ci côté bi nga xam ne mooy côté bi fee frontière ak Bawal, sanc fa. Waaye njabootam gi ñoom it bu ñu noppee ci Serigne Touba ba mu tërbiyee leen ba noppi, kenn ku nekk ba nga demee da ngaa sancaat sa dëkku bopp. Sëñ nga sëñ Samba Astu Jóob Daaru Jóob, sëñ Samba Xëri Daam Kokki Guy, sëñ Mën Naar Jóob gannaaw kër mën lubbee dëkk baayam dafa sancaat dëkku boppam muy Daaru Xaaxaam. Loolu lépp itam war la yoon yi sëriñ bi fa tabaarakallaahu. Loolu lépp it di loolu. Nga ñëw nag Kajoor, nga ñëw nag Jolof, doog a dem Saalum. Jolof moom it fa tabaarakallaahu Cheikh al Khadim moo ko ubbi Mbàkke Bari. Bi mu jógee Touba gii rek di waajal yoonu géej gi, Mbàkke Bari la dem sanc fa, muy dëkk bu am cosaan. Sëñ mën lu ñoom ak ñoom ñëpp foo lañu amoon ay daara yu mag. Bi Yàlla dogalee ba dogal bi ñëw ba mu dem ba dëkk bi xaw a mel ne lu gent, Cheikh Mamadou Fadal te jeexit yu bari, ndax jàkk ji sëriñ bi duggee xalwa ji mujj a dugg Dem ci géej gi taalifa xasida gi nga xam ne ba léegi boo demee ba njeesale ci jàkk ji xasida ba ma nga fa, nga xam ne xasida gi mu doon tàggoon tàggatoo ak jullit yi di jaayante ak borom pour dugg ci kii bi, foofu la ko taalife, muy jeexit yu am solo. Cheikh Maodo Fadil moo ko découvriraat, yabal sëñ Cheikh Thioro suñu nijaay mu dem sañc ko, muy sëñ Cheikh Thioro bu sëñ Cheikh Absa. Gi ngeen tey sëñ Cheikh Diora Joreel ni mu koy dekkale. Waaye beneen dëkk bi ci des te mu am solo lool tey, dëkk boo xam ne Serigne Touba moo ko sañc ci ay circonstances yu kii, mooy Ceyeen. Xam nga Ceyeen bi mu jógee gànnaar dañ ko fa andi, fa lañ jàpp ne fa lay installé giiru dundam. Ñu wax Sidi Alburi mu daggal ko fa lu mat 10 kilomètre, mu daal di fay sanc daara ju mag yoo xam ne ñeenti tur la ko jox, yoo xam ne benn bu nekk dafa am lu muy signifié, muy Bustaanul Aarifin, Rawdu Rayaahin ak Akabiru Faydu Akabiru Saalihin ak Tanbihul Xaafilin, muy ñeenti tur yoo xam ne yëpp benn bu ci nekk dafa am lu muy signifié. Bi ñu demee ba dongay yaatu nag, mu sanc nag ñeenti daara yoo xam ne nag benn bu nekk da koo jox aw tur. Am daara joo xam ne dafa jël turu Bustaanul Aarifin jox ko, am boo xam ne Faydu Akabiru Saalihin la ko jox, am ci boo xam ne Tanbihul Xaafilin, am boo xam ne Rawdu Rayaahin la ko jox. Doo ko sanc nag yi mujj kii muy Daaru Xuddoos ak Daaru Rahmaan yooyu. Waaye boo ñëwee ci biir jabatu boppam gi ba tey ci biir Jolof, nga gis Cheikh Maodo Moussa mooy bi mu ñëwee fii Serigne Moussa si fi nga xam ne tey fi la sëñ Balla Badiane ak sëñ Issa Gueye Yaman, nga xam ne fa la mooy 14 yu mujj yi, fa la tàmbalee moom it 14 kilomètres ci penku, fa la Taïf nekk, fa la Daarul Baydaa nekk. Waaye seex su mag si itam si ànd ak moom yépp ñu bari ba jox leen fa ay dëkk yu yaatoo yaatoo yaatoo. Xam ngeen ci zone boobu fi ngay fekk Daaru Njaay, kër sëñ Fallu Njaay, fi ngay fekk Minam Saar, kër sëñ Fallu Saar, waaye fi ngay fekk Dënk, kër sëñ Sulay Jaañ, fi ngay fekk Iraada ak Daarul Baydaa, sëñ Bay Falloo, Saadatu, sëñ Madiba Silla, Gerle, sëñ Rijal Sekk, waaye Ndaam, sëriñ Madloo Mberi. Waaye boo ñëwee rakkam Cheikh Mamadou Fadal moom it Ndindi. Waaye nga gis Cheikh Mamadou Moustapha Fadilu moom it sanc fi ay dëkk yu am solo. Bokk na ci bi mu njëkk a sanc mooy Daaru Salaam Doli, def fa kër gu mag ak jàkka ak tool yu yaatu. Gannaaw bi mu jox ko sëñ Baara Doli ci coloré ak mag ñi rek, defar gi ñuy defar rek dëkkub lëm, mu daal di koy terale sëñ Baara Doli. Daal di jàll ca wàlla sanc fa Touba Aliye, nekk fa ak sëñ Galas doomam, ba yàgg mu sancal ko Nasru, wëlbatiku nag e sancaat beneen dëkk yi nga xam ne moom la mujj a sanc, tudde woon ko Yaman, ngir nee na Yaman dafa xam ne histoire am dafa rëy ci lislaam, ndax comme mooy dëkk bi nga xam ne ñoo njëkk a woo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñu dëkkut ci biir gox boobee pour ne ko yabalal ku nu jàngale islam, ku nu dugal ci islam, mu yabal fa Maas ibnu Jabal. Boo tax dëkk boobee Yaman la ko tudde woon. Gannaaw bi nag la ko tudde Tawfiq. Tey moom it dëkk la boo xam ne tey wa tabaarakallaahu daara ju mag maga fa. Waaw, tey muy bokk ci dëkk yi nga xam ne moom it Cheikh Modou Fadil ñoo ko sanc. Waaye ba tey ci biir Jolof gis nga fa la bustaan Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke Xaadimu Rasuul, moom itam foofu la. Daaru Salaam Gàlle, Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Daaru Xuddoos ba tey Sëriñ Cheikh, naka noonu Daaru Minam Lëboo ji ba tey Cheikh Moustapha, Daaru Minam bu Gerle ba tey Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, Samfal ak Touba Samfal, Sëñ Cheikh Fall Baye Góor, Daaru Xuddoos càbb gël sëñ Moodu ma Jaxate Lo, moom itam foofu ci gox boobu. Nga continuer.
Dem foofu ay dëkk yu bari yoo xam ne fa tabaarakallaahu, waaye boo jàllee ba ca kaw li kaw fa ngay fekk ca boori Linguère sëñ Abdou Sakor Fall ak sëñ Cheikh Say ca Touba Semele, waaye fa ngay fekkaat itam ci boori Thiel bi sëriñ Abidoun Lo ak sëñ Cheikh Abdoul Khadir ak sëñ Bass Abdou Khadre ci mujj gi, mu bokk ci dëkk yi nga xam ne jàpp naa ne ci dëkk yi mujj a sañci ci dëkk bi ci la bokk. Yooyu yëpp di ay dëkk yoo xam ne fa tabaarakallaahu lépp tey ci biir Jolof la. Naka noona boo demee ci côté Thiel googu ci kaw itam sëñ Cheikh Touré bu sëñ mu sëñ Mor Fati Touré bu sëñ Aliou Touré moom it sañc dafa dëkk bu am solo boo xam ne moom itam bu dund la. Yooyu yëpp itam nekk ci biir kii. Nga doog a ñëw nag ci fi nga xam ne nag xëy na bu ñuy wax immigration xëy na moo tax muy Saloum.
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي.
Waaw kay, bu ñu ñëwee ci foofu ba tey dese nañ foofu ci bo ci nu mu tuddati ci Jolof, suñ Seexu naa mi Tuubaa Bogo ak ndigal kër Sëñ Abdou Fatah. Waaw, ndigal bu Sëñ Abdou Fatah Falilu ak tawféex bi nga xam ne ci yiñ fi mujj a sanc la, te sëñ Muxtaar Mbàkke bu sëñ mu Amadou Moustapha Fadilu nekk fa, def fa institut islamique bu mag a mag a mag a mag. Même ay am na man nga caa boole beneen dëkk boo xam ne itam xëy na ci diggante la Kajoor, moo xam ne moom itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ko muy ngay nga xam ne moo ko yeesalaat, ndax dëkk yi ñu sancit ak yi ñu yeesalaat moom itam fa tabaarakallaahu muy lu yaatoo yaatu. Léegi nag boo ñëwee Saloum, moom da ngay jàpp nag ne immigration murid fii rek la, muy dëkk bu muy gox boo xam ne nag kilifa yi nga xam ne lañ fa sanc ci ay dëkk, xamaguma genn kilifa ci kilifa yoon wi ku ko fa sanc, mooy sëriñ Malick Basin si ak sëriñ Mor Xari Si, ndax kenn ku ci nekk yow ak sa njaboot sanc nga 10 dëkk yoo xam ne du ay dëkk yu ndaw, mais ay njënde la. Seeni taalibe itam ca la ma mujj na gëstu takkan naa ci lu mat juróom-ñaari dëkk, waaye ñoom ñaar daal kenn ku ne sanc nga 10 dëkk yow ak sa njaboot yooyu ñu ngi leen di tudd nii léegi.
أن الله قد كفاني كما شفاني. ألزمت لجماد الثانية من المحرم امتداح غانيا على المختار خير الصلوات مرز لختم دون هفوات.
Waaye dëkk yi ñu doon wax ci Jolof te ma doon ko wax mooy dëkk Sëñ Cheikh Touré bi, Ségul la tudd, muy Touré Ségul la. Waaye am na koy Saam Jóob itam boo xam ne moom itam ci boori Daaru Xuddoos bu Sëñ Abdourahman la nekk. Am na bari dëkk bu ma fàtte yi bu am solo lool, mooy Daaru Minam boo xam ne Sëñ Mbàkke Madina moom itam moo ko sañci, muy fii Sëñ Alaaji Mbàkke bu Sëñ Abdou Xari nekk, moom itam dëkk bu am solo ci boori Baylaa, muy dëkk bu am solo lool boo xam ne moom itam fa la Sëñ Alaaji nekk di ko dundal ca Daaru Nayim. Waaw, ok, Daaru Nayim muy dëkk bu am solo lool. Waaw, léegi nag bu ñu ñëwee ci dëkk yi nga xam ne nag moom la sëñ Malick Bassine ak sëñ Maxtaar Marema sañci, dañ ci Daaru Naim ak Daaru Moxti ak Daaru Salaam ak Manallah, yooyu moom la sëñ Mor Xari sañc. Waaye bu ñëwee sëñ Maxtaar Marema doomam moom it moo sañci dëkk yi ñuy wax Waaye yooyu ñox Sëñ Mor Xari moo leen sanc. Sëñ Maxtaar Marema moom ci département Koumpentoum ma sañ Touba Gassane, waaye ci province Colobane itam dañ fekk mu sanc fa Daarul Moxti. Ñaari rakkam yi nga xam ne mooy sëriñ Adama Si ak sëriñ Mahamadan Si, ñoom it kenn ku nekk sanc nga ab dëkk, te moo di Daarul Minam ak Baxdaad ci boori Koungheul. Bu dee sëñ Malick Basin ni itam, moom itam bokk na ci dëkk yi nga xam ne moom la sanc, Busra Rajab ak Daaru Alimul Xabiir, ñu gën koo xam ci Ndaam, ci la sun mbokk sëñ Moodu Mbàkke si nekk, ak fu ñuy wax Taïf ak Mesra, yooyu yëpp ci daal département bu Koumpentoum, ak Touba Mbabane dans le département de Kaffrine. Waaye ñi gis sëñ Moodu Faati si doomam, moom it sañ ci dëkk bu ñuy wax Aynullah ak Bustaan. Ñaari dëkk yooyu yëpp ñu ngi nekk ci département Koumpentoum. Waaye sëñ Baara si fereeram sañ ci dëkk bu ñuy wax moom itam Daarul Xuddoos. Dëkk tubaarkalla sakk sañ ci dëkk boo xam ne bu ñuy wax moom itam Daarul Xuddoos. Waaye ci at yu mujj yii, muy depuis 2002 itam, gis nañ ne depuis l'an 2000 it gis nañ ne fa tabaarakallaahu seeni njaboot ku mel ne ki sëriñ njaboot si Mor Xari Si ak sëriñ Malick Bassine, ñoom itam sanc nañ fa ay dëkk yu am solo. Bokk na ci Touba Xelkom bi nga xam ne sëriñ Alaaji Si moo ko sanc, ak Daaru Waab bi nga xam ne sëriñ Basiiru Si moo ko sanc, ak Nasrullah bi nga xam ne sëriñ Mor Si moo ko sanc. Yooyu yëpp kon boo leen boolee day lay jox 21 dëkk yoo xam ne njabootu sëriñ Malick Bassine ak njabootu sëriñ Mor Xari Si ñoo ko sanc, bokkut ak ay dëkk yi nga xam ne seeni taalibe ñoo ko sanc. Waaye boo demee ba ca kaw itam da nga fa fekk dëkk bu ñuy wax Touba Ali Mbenda Lo, nga xam ne moom itam sëriñ Ali Mbenda Lo moo ko sanc. Waaye da nga fa fekk dëkk bu am solo boo xam ne moom itam Daarul Xadim, sëñ Mamour Dédé moo ko sanc, muy dëkk boo xam ne njëlbéen nga metti war na lool, waaye dem na ba lépp am fa. Gannaaw boobu nag boo ñëwee ci boo jógee nag ci ñooñu, da ngay ñëw sëñ Issa Jenn. Sëñ Isaa gannaaw ci seex si, bu dee ci seex si, gannaaw ñaari kilifa yooyu, moom itam moom ak njabootam sanc nañ ay dëkk yu yaatu foofu itam ci Saalum. Bokk na ci bu dee sëriñ Isaa moom Ngulum ci boori Kaolack, département Kahone, ak Touba Njenne moom itam ci département Fatick ak département Gossas la nekk, ak Daaru Jenn gi nga xam ne moo nekk ci boori Ngin Nginéew te mu dël fa sëñ Abdou Salaam Jenn bu soxna Muslim. Waaye boo ñëwee ci biir ak njaboot bi itam da nga gis ku mel ni sëriñ Baara Jenn ak sëriñ Yuusu ak sëriñ Basiiru ak sëriñ Mbàkke Jenn ak sëñ Abdou Latif ak sëñ Naar Jenn, seen doom, kenn ku nekk ñoom it sanc nga ab dëkk. Bokk na ci dëkk yooyu tey muy daaray Siidi. Xam ngeen ne sëñ Baara Jenn moo ko sanc, muy daaray Siidi. Bokk na ci itam Daaru Salaam Jenn, sëñ Mbàkke Jenn moo ko sanc. Bokk na ca Baxdaad itam, moom itam bokk na ci Baxdaad moom itam ak Xay Mbayaar ak Daaru Rahmaan. Yooyu yëpp diggante sëriñ Yuusu ak sëñ Abdou Latif ak sëñ Naar Jenn ñoo leen sanc, muy ay dëkk yoo xam ne tey yëpp tey njaboot bu sëriñ Isaa Jenn ñoo ko sanc. Waaye nga gis itam ci ay seexam sëñ Ngañ Tàndini, moom it sanc na ñaari dëkk yu nekk foofu. Moom itam sëñ Ngañ Tàndini moom it sanc na ñaari dëkk yoo xam ne tey moom itam ñoo ci même gox boobu la nekk. Naka noonu sëñ Ibrahima Touré moom itam bokk ci seex sëriñ Isa, moom itam sanc na foofu moom itam ab dëkk bu am solo. Sëñ Ngañ Tàndine Touba Narga la sanc. Waaw, bu ko defee nag sëriñ Ngañ Sëñ Ibrahima Touré moom itam sanc na dëkk bu am solo foofu. Bu ko defee nag, sëñ bokk na ci seex si fa sanc itam ci Saalum te ràññi ko fa lool ay sanc, Sëriñ Aliou Touré. Bu fekkee da ngaa jóge nag ci paroisse Mbar, moom it da nga fekk ay dëkk yu bari yoo xam ne fa ngay fekk sëñ Balla Coro, moom itam fa ngay fekk sëriñ Yaasin Ummi ci buntu Mbar, waaye fa ngay fekk itam sëriñ Modou Aminta Fall. Ñoom ñooñu ñëpp ci goxu boobu la ñu nekk ci province Mbar. Waaye bu fekkee da ngaa ñëw ci province Gossas itam, fa ngay fekk Touba Biil, Cheikh Mouhamadoul Bassir moo ko sos. Fa ngay fekk itam Daaru Salaam Bukki Barga, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko sos. Xam nga fa la sëñ Sidi mi ngi koy dundal bu baax. Waaye fa ngay fekk itam Jamweli, moom itam muy dëkk boo xam ne Sëriñ Mbagay Jama moo ko sanc. Da nga fekk itam Daaru Teneeful, di dëkk boo xam ne Sëriñ Ngunda Ñang muy Sëriñ Saaliwu Ñang moo ko sanc. Fa ngay fekk itam Bustaan Jaw, muy dëkk boo xam Sëriñ Mansoor Jaw moo ko sanc, ak Bustaan Loo bi nga xam ne Sëriñ Mor Soxna Njaay Loo moo ko sanc, te Sëriñ Moustapha Loo mi jiite woon Fédération nationale des écoles coraniques di doomam dundal ko, def fa école ak jardin d'enfants yu am solo. Waaye boo demee itam da nga fa fekk Paxa, nga xam ne sëñ Modou Jaw Paxa moo ko sanc. Waaye da nga fekk itam beneen dëkk bu ñuy wax Touba Mburit, muy dëkku sëñ Abdul Akram Mbakke bu sëriñ Afia moo ko sanc. Ba tey ci province su ñii bi itam da nga fa fekk itam sëriñ Mat Juuf Làmbaay, moom itam mu sanc fa muy ñii bi Làmbaay. Yooyu yëpp di ay dëkk yoo xam ne fa tabaarakallaahu ci foofu la ñu nekk. Waaye boo ñëwee itam ci village yi nga xam ne moom itam da nga fa fekk Da nga fekk itam Madina booba, même ci gox boobu nga xam ne Cheikh Modou Fadel moo ko sanc, fa la sëñ Abo Baraka féete. Waaye da nga fekk itam Nasru bu Cheikh Mouhamadoul Basir, sëriñ Abdul Hakim moo fa féete woon. Waaye da nga fekk Touba Xolkoom bu Cheikh Saliou Mbacké Khadimu Rasul. Yooyu yëpp itam ci goxu département Kaffrine bi foofu lay nekk. Waaye boo ñëwee nag ci ba tey ci département Colobane, boo ñëwee ci nag département Kaffrine wala province su Kaffrine, moom it da nga fekk Touba Saloum, sëriñ Bassirou Mbacké moo ko sanc. Da nga fekk Coon, muy itam Cheikh Moustapha moo ko sanc, dëkkaleen fa sëñ Mouhamadan Xarilo. Waaye da nga fekk Accu, sëriñ Thierno Bousso moo ko sanc. Da nga fa fekk itam Naawel, muy dëkk boo xam ne dëkk Maam Astawaala, waaye sëñ Moustapha Bassirou moo ko yeesalaat. Da nga fekk itam Touba Mbeela, sëriñ Mouhamadan Jobbe moo ko sanc. Da nga fekk itam dëkk bu jox Maam Jaara ak Touba Medina, sëriñ Abdul Hakim bu sëriñ Bassirou moo ko sanc. Waaye da nga fekk itam Daaru Minam Saloum ak Daaru Naim, muy ñaari dëkk yoo xam ne sëriñ Moustapha Bassirou moo ko sanc, ak Daaru Salaam, sëñ Mortala doomam sanc ko, ak Touba da nga fekk itam Touba Daaru Salaam boo xam ne moom itam sëriñ Cheikh Saliou moo ko sanc. Waaye da nga fekk itam Njote Seyaan, sëriñ Mortala Mbacke Xaadimu Rasuul moo ko sanc. Waaye da nga fekk itam Jumaada, sëriñ Abdou Aziz Baara moo ko sanc. Waaye da nga fekk itam Touba Aliya, moom muy Touba Aliya gi ñu doon wax, nga xam ne moom it sëñ Mamadou Moustapha Falilou moo ko sanc foofa. Waaye boo ñëw ci pare de Sokone, da nga fekk ñaari dëkk yu am solo yoo xam ne sëñ Abdou Akim moo ko sanc, muy Njaay Njaay ak Daarul Alim. Waaye boo ñëwee ba ci ripp nag, fa ngay fekk dëkk bu tedd bi di Poroxaan, nga xam ne moom itam Maam Mor Anta Sali moo ko sanc, waaye Cheikh Mouhamadoul Bassir moo ko yeesalaat. Da nga fekk itam Tawfiix, moom it mu dend ak moom, moom itam Cheikh Mouhamadoul Bassir moo ko sanc. Waaw. Waxtu jeex. Dëkk yëf yi dafa bari, dafa bari. Mu mel ni kon lu yaatu la loo xam ne daanaka, comme ni ma ko doon waxee, ndax boo ñëwee da nga fekk Ku mel ni kii sëñ Aliou Seck Wanaar, moom 18 dëkk sanc na ko fa ak 24 teen, moom ak i waa këram. Boo seetee ñi sant Dramé, muy waa Pakacaar yi, sañ am sanc nañ fa 11 dëkk, ba ci biir Saalum sanc nañ fa ay dëkk. Muy lu yaatoo yaatu loo xam ne fa tabaarakallaahu kenn mënu laa wax ni mu toll. Foo ci dugg, boo duggee fi ne fi nga xam ne jàppal nañ ne kii muy Gouloumbou, muy côté Sénégal oriental, foofu it ay dëkk yu mag a mag a mag a mag sanc nañ fi. Sëñ Seex Ndigal Fall mi say am na fa, sëñ Seex Fat Silla Njaay am na fa, naka noonu sëñ Seex Mbay Yaaram ak ay kilifa yu mag yoo xam ne am nañ fa. Muy lu yaatu loo xam ne fa tabaarakallaahu mënoo ko lim. Et muy loo xam ne nag et résultat bi et ñu bari bindal nañ ci. Xëy na sëñ Seexuna nee na ma kii bi jeex na, waaye li nga xam ne moom la ci ñi nga xam ne tey duñu ay kii bindal rek doy na sëkk ci loo xam ne moom la ñu ci résultat bi ci boppam. Ndax ku mel ni ki benn anglais bu ñuy wax O'Brien ci boppam wax na ne mouridisme ci boppam ci dans les années 30 ci boppam, bu ñu seetee production nationale bi Sénégal di bay lépp, entre 50 ba deux tiers ci li Sénégal di bay, mouridisme rek ñoo koy bay. Am na benn rapport boo xam ne 1938 lañ ko bind, mu wax ne entre 1945 ba 38, Cheikh Mouhamadou Fadil at mu jot nee na 10,000 bërigo dana ko bay moom ci ay daaraam, ak 10,000 bërigo yoo xam ne nee na ci tooli àllarba yi lay bàyyi ko. Ci même période boobu, ci 1930, ci la rapport boo xam ne journal officiel bu France moo ko def, ñu wax ne mboolem Afrique occidentale gépp ak Afrique du Nord, ñaar ñi fi dàq bay, nga xam ne li ñuy bay kenn bay ko, mooy Maam Thierno Birahim ak Sëriñ Modou Moustapha. Xanaa journal bi mi ñu bind loolu, muy loo xam ne tey wane na dëgg-dëgg dimension bi nga xam ne tey mouridisme ci boppam maanaam am na ko ci wàllu googu. Te boo demee ci l'exode rural bi, ci lañ war a daanee de te bi jeex, nga seet ne ci province su Thiès, Paul Marty ci téereem bi mu bind dafa wax ne village bi nga xam ne mooy village mouride bi mérité ñu kii ko bind ko ci ay tees ak yooyu, muy Daaru Bayre, muy foo xam ne ci province su Thiès la, maam Cheikh Ibra Fall moo ko gor, nga xam ne la fa lu war a mat ay 40 kilomètres yoo xam ne lépp titre foncier la, boo xam ne Paul Marty nee na dëkk ba lépp lu dëkkub diine laaj am na fa. Nee na ñaari borom xam-xam la jële Kajoor, ku ñu wax Maxtaar Njaay ak Mor Khoudia Gueye. Dégg nga, kii mooy jiite jàkka ja, kii mooy jàngale. Nee na mu def ko ay boutique yoo xam ne nee na booy dugg sa côté ndeyjoor, côté penc yëpp ay magasin yoo xam ne dañoo exposé article yi ci buntu boutique bi, muy li xew léegi, pour boo fi jaaree mu mën laa attirer. Nee na def fa jardin fruitier boo xam ne lépp luy lijim ak fruit dafay ñor ba nee na dañoo ñaanal sax ñii dugg ci terrain bi di dem Ndar, dañoo ñaanal ñu defal leen fa halte boo xam ne pour ñu mën di jënd foofu ci marchandise yi. Loolu lépp tey di loo xam ne tey ci l'exode rural fa tabaarakallaahu kenn mën laa xam, muy résultat boo xam ne tey mooy li am tey, lu mat 500 dëkk ak nangam yoo xam ne yoonu murit moo ko sanc. Loolu nag kon li sama xarit sëñ Axma waxan, dellu ci tool yi jot la. Sëñ Axma rek am na lu am solo lu ma wax, loo xam ne mooy bind la. Dane moom fàttaliku na way juróom sëñ Mor Moussa Falilou, nee na bu nawet masaa jot, nee na sëñ Jiili ñoom ñii ak sëñ Mortala ak njabootam nga ak sëñ Baaraak ak sëñ Fallu, ñoom ñëpp day wax ne nañ tëj kër yi. Nee na camion yi lañuy gaare di jël bagage yi di dem ci kii bi, kenn du ñemee tey jaaral sa kër lu dul dañoo far mango. Te nee na ci digg nawet bi day yebal ñuy contrôler ba xam ndax am na ko ubbiwaat këram wala déet, parce que loolu mooy njàngalem yoon wi, maanaa tarbiya ak taqoo la. Ci nga sëñ Saliou Mbacke Xaadimu Rasuul xel koom ak dëkkam yépp, donge yi fu ñu nekk moo nekk, parce que ki ngay tarbiya ci wàllu liggéey ak jaamu Yàlla ak jub, fokk nga taqoo ak moom. Taqoo googu nag mooy fokk ñu delluwaat ci tool yi, fokk ñu delluwaat ci tool yi. Li nu Sëriñ Tuubaa faggul, liggéeyal na ko, wan na ko ci lii, dara mën noo génn ci crise bi ñu nekk lu dul delluwaat ci tool yi, Dundal ko ni nga xamee ne moom la ko seex sa doon dundale ci jamonoy sëriñ bi. Ndax jamonoy sëriñ bi, comme ni ko sëñ seexu naa junjee ci njëlbéen gi, amul dara lu ci basta jëggaani. Waxtu wuñ demaa ba kiris am, nit ñi amuñu ñu lu ñuy lekk, ci maam Thierno la ñuy yónnee. Am na ay at yoo xam ne maam Thierno yor na réew mi ay ati at yoo xam ne bu ñu demee ba kii sàq ya la ñuy jël bojj jox ñu lekk. Maam Cheikh Anta Gaawaan def na ko ay yoon yoon, ay conteneurs yoo xam ne da ko fi andi ak noonu. Sëñ Modou Ndoumbé Xabaat, gis nga man maa ngi woon fii, tund yëpp ku masaa jaaxle ci lañ daan kii. Loolu lépp nag fa yoonu murid nekkan ba féete foofa nag ba léegi delluwaat ci tool yi, dundal ko ak liggéey rek moo leen ko mayen. Kon nag nañ delluwaat ci loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Xaadim. Ni ma ko waxe woon ci tàmbali bi rek, thème bi nga xamee ne bii moom nga doon traité day thème bu yaatu boo xam ne bii ab colloque la laaj, ndax dafa am ay dimension yu bari yoo xam ne yi benn bu ci nekk ay waxtu jeexalu ko. Dimension tarbiya bi ak économie ak social, benn bu ci nekk ay waxtu jeexalu ko. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Liggéey bu rëy nga ci def, xam nañ ko, ndax lii nga fi wax patrimoine mouride la. Lii nga xamee ni liggéey bu rëy la boo xam ne bii ca sëriñ ba la commencé woon di law ba ci ni nga ko waxee, sët sëtaat yi seen bopp di gor ay dëkk. Loola patrimoine la boo xam ne bii war nañ koo téye. Lii nga doon wax itam muy dëkk yi nga lim ak kenn ku nekk ka ko sos, yooyu war nañ koo répertorier, def ko foo xam ne fii nit ñi danañ ko xam mu tasaaroo. Li nga xamee ni itam bëggoon naa ko cee dolli mooy ñun aaye woo nañ lu ñuy wax markasul buxuus wa dirasaat. Ñu mel ni sëñ Xaadim mii ak ñeneen ñi mel ni moom te nekk seeni kër tëdd, ñu génne seeni xam-xam, ndaw ñi nekk ci dëkk bi di woroomi xam-xam di fa liggéey, di liggéeyal sëriñ bi. Centre de recherche dëkk war murit war na ko am ba mu yàgg na, yàgg naa ko wax. War nañu am centre de recherche boo xam ne bii lu mel nii sëñ Xaadim doon wax, am nañu loo xam ne li ñu bari xamuñu ko. Dëkk yim fi lim, damaa jëlal li wër Touba dong lim ci lim, ak yeneen ak yeneen ak yeneen dimension yoo xam ne yi war nañ cee waxtaan, bokkut ak téere yi ñuy bind. Centre de recherche lay doon boo xam ne bii mondial lay doon, ñu taxaw ci boroom xam-xam yi liggéey ci, ñi nekk ci seen kër te kenn gisu leen, ñuy boroomi xam-xam di bind ak a wax, la ñuy bind ak i da ko wax mu dugg ci biir. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waxtu wi dafa xat, waaye sant nañ bu baax a baax. Yéene ji gis nañ ko, liggéey bu rëy bi nga def itam gis nañ ko. Kon ñu ngi leen di xamal ne ñu ngi sant ñëpp ñi nga xamee ne ñi ñoo fi nekkoon ak ñi nga xamee ne ñoo ñuy seetaan. Di leen xamal ne suba ci waxtu wi dana am beneen conférence bu ñu fiy def boo xam ne bii sëñ Cheikh Fatma moom sëñ Moussa Bachir moo koy def ci IA, zaka istinaa yi ijaabiyaat wa salbiyaat, maanaam IA ay lorom ak i njariñam, muy lu am solo loo xam ne lii itam war nañ koo teeylu, ndax IA li muy yàq fi mu ne bari na. Da ngay gis léeg-léeg koo xam ne kii day gis ab image wala ñu wax joo xam ne dinaan dëggal du dëgg. Yooyu yëpp war nañ koo traité wax ko fii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi sant ñëpp te leen gërëm. Du suba ak jàmm, insha Allah.
أعلمي وقاد للعليم سر القلم محال من حني معادي وردني الله إلى معادي يعصمني الله من الناس ومن كل لعين وعن.